Mbokku internet yi safoo ndamoo Tabara TV, saa su nekk may am mbégte ak contentement di leen dalalaat seen émission bi ñu naan Sama Ciseau, ngeen ànd ci seen xarit, seen sista Pendis, Pendis borom Sama Ciseau. Pendis nag tey dafa ñëw fii ci Esecna, Yëmbal Esecna, en face boutique Zo, fekk si fi nag jàmbaar, fekk si fi xale bu gëm boppam, xale bu am jom, xale boo xamante ni macha Allah, xale bi li muy def ci couture doy na waar, dëkk bépp a ngi koy coow. Ñun nag suñu sopp ñëw nañ ba fii nii di ko xool si, muy Baye Fall nag, di Baye Fall nekk fi nag at ay Yaay Fall, xale yu jàmbaare, ñu naan ko kan borom Noreyni Couture, Mbaye Thiam. Ku bëgg a xam nag borom Noreyni Couture, danga may topp at sama caméraman ñu dugg ci biir. Leen ko waxee woon ci bunt bi rek, ñoo ngi fii ci daj dëpp gi, ñoo ngi fii ci Noreyni Couture en face boutique Zo, mu nekk côté Esecna. Ñëw nañ nag fekk ci fii kuñ naan Mbaye Thiam boroom Noreyni Couture. Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Pendis, maa ngi siyaar.
Baa yaa
ngi sa wàccuwaay bu baax quoi.
Waaw Mbaye, ñu ngi delloo ziyaar wi, ñu ni di la delloo sa wàcc waay yow tamit. Waaw Mbaye, yow mais Mbaye, Noreyni Couture, Noreyni Couture, Mbaye, tur bi garaaw na de.
Noreyni Couture, waaw, loolu moom sopp borom daaru rek la quoi. Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp nag, di màggal ñëpp, di siyaar waa Tabara TV ah. Di la ñaanal seen internet bi xam nga dem ba doon ay waaw yu mag a mag a mag a mag.
Dëgg la.
Waaw, mu yaatu lool nag. Waaw, Noreyni Couture moom boo ko déggee mooy sopp borom daaru, ñun waa kër borom daaru lañ. Waaw, gëm borom daaru lool, am fu mu toll si ñun, mu yaatu lool.
Waa Noreyni Couture, dégg nga li mu wax, mooy sopp borom daaru, ñi gëm borom daaru. Mais Mbaye, bëgg nañoo xam tamit kan mooy Mbaye Thiam, ndax ñiy laajte kan mooy Mbaye bari na, malgré am na ñu la xam, mais am na ñoo xamante ne ba tey ñu ngi naan Mbaye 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 Mbaye, xamuñu Mbaye fan la nekk at lan lay liggéey. Mais Mbaye, yow kan mooy Mbaye Thiam daal ba pare?
Waaw, Mbaye Thiam boo ko déggee moom benn góor Yàlla dong la. Waaw, taalibe borom daaru, gëm borom daaru. Waaw, Mbaye Thiam mi ngi nekk Yëmbal. Waaw, télé na en face du zoo quoi. Waaw, doon xale boo xam ni waaw xale la si jëmm. Waaw, mais tamit sant Yàlla quoi. Waaw, lépp xéwal la.
Waaw, doon xale boo xam ne xale la si jëmm, mais sant Yàlla, waxuñu lépp nag, Mbaye nëbb nañu boppam, mais bul xam ni, bul fàtte ni yaa ngi nekk sa émission buñ naan Sama Ciseau, nga ànd ci sa sista, seen xarit Pendis borom Sama Ciseau. Mbaye, yaa ngi si émission, si biir émission Sama Ciseau nii actuellement. Ak seen xarit, seen doomu ndey, seen sista Pendis. Mais Mbaye, bëgg nañ xam tamit Mbaye depuis kañ la commencé nekk si ñaw bi, kañ la commencé ñaw, Mbaye?
Waaw, ñu moom ñu ngi commencé ñëw 2002 lañ commencé ñëw. Waaw, métier bi def nañ ci 11 ans lañ ko jàng ferme. Waaw, yàgg nañ ci lool, di sant bu baax a baax suñu patron, di ko gërëm, Bouya Fall borom Yëmbal. Waaw, sant nañ ko bu baax, di ko gërëm quoi, lépp moom la quoi, ñu duñ dara, lépp moom la. Li nekk si ñun lépp moo ko def si ñun quoi. Waaw, noonu la demee.
Waaw, dégg ngeen Mbaye nee na def na 11 ans ci ñaw bi, di sant tamit patron bi ko jàngal ñaw ba mu yegg si fii yëpp. Kon Mbaye, yow ñaw bi daal, ndax ba 11 ans moom boo ko defee si ñaw, kon yow xanaa dangaa doon xale rek, juddu rek ñu jàngal la ñaw wala? Ndax 11 ans moom bëri na si ñaw wala?
Waaw.
Wala xam-xam bi dañ koy jàng, di ko jàngaat, di ko jàngaat ba mu gën a mokk.
Waaw, bu ñoree rek, ceeb moom boo ko toggee mu ñor moom, bu yàqee rek ku ne xewlu ba suur quoi.
Ah waaw.
Waaw, bu ñorul nag da ngay am problème lekk ko.
Waaw.
Waaw, noonu la demee.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo suñu mbokk internet di dégg nga, jàng métier dañ koy jàng ba mu mokk, ngir boo ko yàqee rek ñëpp gis ci seen bopp. Li Mbaye wax rek, métier bi moom du loo xamante ni da ngay xëy xëy suba rek mën ko, da nga koy jàng. Bi mu amee 11 ans la ci nekk boobu ba léegi, xaw ma 11 ans la ci, 11 ans nga ci def, Waaw, 11 ans la ci def.
11 ans laa ci def, waaw.
Kon métier bi yaakaar naa ni mokk na ba xanaa nag métier bi léegi li nga ci bëgg lépp am nga ko ci.
Non, ñu ngi sant de, di ñaan Yàlla moom Yàlla.
Am nga xaalis.
Waaye sant bu baax, di ñaan Yàlla Yàlla yokk quoi. Waaw, moom ñu ngi sant bu baax, di ñaan Yàlla Yàlla yokk.
Ah.
Waaw.
Mais yow nga yaakaar ni man du ma dem jàngi métier bi, ndax xoolal Mbaye rek, xoolal ni, xoolal Mbaye instant bi macha Allah Mbaye. 11 ans, 11 ans, 11 ans ku ko def si métier yow, kon yow ba kañ, ban année nga commencé laal xaalis, Mbaye?
Non, sant rek.
Sant bu baax a baax quoi. Di ñaan Yàlla Yàlla yokk rek quoi. Waaw, noonu la demee.
Waaw Mbaye, kon ñoo ko déggandoo. Tey dañoo ñëwoon fii seet si Mbaye, ànd ngeen ànd ak seen sista comme ni ma leen ko waxee woon, seen xarit Pendis at waa Tabara TV. Mbaye nag bi ñu ñëwee, xam nga ñu dañu sopp. Dañu ñëw dugg si ruq-ruqaat yi, xool ruq-ruqaat yi, mais avant loolu il faut ñu waxtaan tuuti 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 Mbaye si métier bi. Il faut ñu waxtaan si. Mais Mbaye, yow sa jaar-jaar si métier bi, sa jaar-jaar nan nga def? Yow da nga xëy suba rek da nga bàyyi jàng dem si métier bi wala lan la?
Non, suñu jaar-jaar moom suñ ko bëggee wax dañ fiy yàgg quoi, xanaa ci ñam tuuti rek.
Waaw, dañ koy tënk kon, dañ ko tënk.
Waaw, métier bi daanaka waaw ñun dañ ko bëggoon, dañ ko yàgg bëgg daal. Waaw, suñu borom tamit dimbali ñu si tamit, ñu bëgg dugg ci tamit sans caaxaan quoi. Dugg ci gëm ko. Dugg ci am nañu ci doxee. Xam nga war ñu fulla ak fayda ba tey Yàlla dogal tey. Ñeew ñu suñu benn morom daal. Ñeew ñu suñu benn morom. Waaw, di sant bu baax a baax tamit suñu patron rek, comme ni ma ko waxee lépp moom la quoi. Waaw, moom ñu ko ñaanal lool mu yàgg fi lool te wér. Waaw.
Waa kon ñoo ko déggandoo noonu. Nee na métier bi maanaam ñoom dañ koo bëgg trop trop, moo waral lii lépp. Waaye biñ ñëwee ñu ni dem nañ ba xamante ni foofu nga xale yi fa lañ nekk di ñawee, fekk nañ fa xale yi, gis nañ li ñu nekk di liggéey, macha allah. Xale yi nag fu ne la ñuy jógee, am na ñu jógee Bawal, am na ñu jógee Thiès. Man daal Mbaye, affaire bi jaaxal na ma trop. Affaire bi yéem na ma. Ñooñu say mbokk lañ wala dañoo dégg turu Mbay, turu Mbay ñëw wala nu mu demee noonu?
Non, fii moom daara la quoi. Daara la aussi tamit, xam nga à chaque fois dañuy bëgg di jàppale jeunes yi quoi. Waaw, parce que jeune su amee métier yu si bëree bëri bëri du ci dox. Mais jeune bu amul métier pour mu caaxaan day yomb. Fii moom kër borom daaru la. Ku fi ñëw tamit am noo mel tamit ñu soppi la. Xool la ñu saf ñun def ko ci yow. La ñuy def ci yow jàmm lay doon ak xéewal, say waajur kontaan ci yow. Ñun la ñuy doxee saa su ne di ñaan nag waaw suñu borom gën a taw féexe waaw.
Ah, loolu neex na. Kon dinaa fi indi sama benn raq bu tudd Amath Diallo, moom dina ñëw jànge si fi ndax moom bopp bi dafa dëgër, amul njariñ, amul dara njariñu àdduna. Mais Mbaye, kon nañ dugg ci biir xool xale yi li ñu def foofu, ndax xale yi li ñu def rafet na trop trop trop, kontaan naa ci. Man sax am naa envie ñawlu ci.
Da ngay am yow.
Ah, sama bos nag war na gaaw ñëw de.
Loolu benn problème.
Ok, ñu dem seetaan.
Maaleykum salaam ku baax.
Sëñ bi, kilifa gi présenté wu si.
Oui, maa ngi leen di nuyu bu baax, mboolem ko fi teew rek, maa ngi rafetlu seen émission bu baax, di leen nuyu nag ci li ngeen def nii. Waaw, man la Ousseynou nag. Waaw, am sama patron bu baax muy Mbaye Thiam, ma jóge ba Thiès ñëw mu jàppale ma, ma nekk ci atelier am di liggéey.
Mais nag ku baax la moom, wax dëgg fa Yàlla ku baax la. Waaw, amuñu, man war naa cee def 4 ans 5 ans.
Modèle bi ñu doon ñëwal, modèle la.
Waaw, kii robe la, robe fii la yi xew temps yi. Waaw, robe fii la quoi. Soo nii robe fii la temps yi mooy dagate.
Lan ngeen mën a wax si sa patron?
Waaye moom lu ñu wax ci moom rek am na lu des, parce que borom baax la, Baay Faal la, yaatu na tamit. Waaw, yaatu na lool sax. Saa yi moom mënuñoo wax ci moom daal, parce que baaxam daa jéggi dayoor. Billaahi, daa jéggi dayoor.
Lan nga wax waa site bi ñëw seet si ko?
Oui, kontaan ci yéen lool, kontaan lool ci yéen, rafetlu tamit liggéey bi ngeen def nii. Billaahi.
Waa Tabara ñu ngi lay jaajëfal. Lan nga wax internet yi doo bëgg si gaay?
Ah waaw, kii it bi mu fi ñëwee yàggul quoi. Waaw, kii it bi mu fi ñëwee yàggul, mais da koo jàpp ne tamit yaa ma gën a xam daal. Moom it Bawol la, dafa jógee ba Bawol ñëw di daan doole. Moom foo mën di jógee boo ñëwee rek da ngay bokk. Billaahi, loo mën di toll boo ñëwee rek da ngay bokk, parce que moom day jàppale waate. Billaahi, bari na ñu bari ñoo xamante ne am na ñoo xamante ni buñ xasee ba liggéey fenn pour ñëw fi duñ la jël, mais moom xoolul yooyu, noo mënti mel boo ñëwee da lay jël. Man ma koy sant nag di ko gërëm bu baax, parce que borom baax la, Baay Faal la.
Waaw koy, suñu mbokk internet yi, comme ni ngeen koy déggee noonu la demee. Bi ñuy ñëwee gis nga dem nañ ci fi nga xamante ni mooy presque salle de machine. Xam nga dañ ko tàmm nag salle de machine, maanaam fii gars yi ñawee yooyu, fii mooy atelier bi fi muy accueillir gan yi. Mais nag dañoo demoon si ginnaaw fii gars yi di ñëwee, mais mbay fekk nañ xale yi di ñëw foofu ay ñaw yu rafet sax. Bi ñu laajee waa ji nee na moo tudd fil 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 file file filage. Waaw, mais filage yi ma gis mu dóor ko mbay, loolu garaaw na de.
Waaw, noonu la, xam nga mujjee moom saa su ne dañ koy sawar di ko jàngal xale yi.
Waaw koy mi ngi noonu sax, jottali ñu, jottali ñu, jottali ñu ko, jottali ñu ko, xoola, mais affaire bi gaaw na pare de.
Waaw, fii moom ay xale yu macha Allah fi nekk. Xale yu bëgg seen bopp, gëm la ñuy def quoi. Waaw, lii robe la. Waaw, robe de filage la quoi. Waaw. Borom na ab njol la quoi, moo tax mu demee noonu. Waaw, ay xale yoo xam ne xale yu bëgg bëgg la ñuy def daal. Waaw, ku nekk ci yoon bi mën nañ ko yóbbaale.
Waaw.
Waaw, ay boy yoo xam ne ay jàmbaar lañ, gëm nañ seen bopp xam nga. Te li ñuy def tamit ñeme nañ ko. Te fii maanaam ku fi ñëw tënku ci ndigal rek, bu soobee Yàlla say waajur duñ mer. Waaw, parce que ñun tamit ay xale lañ, te ñun tamit ñi fi nekk ñëpp ay xale lañ. Fi ñi fi gën a, waaw, man maa fi mag, ama 30 ans. Waaw, kon yaakaar naa xale bu fi nekk tamit xam nga am loo taxawee rek li nga bëgg bu soobee Yàlla di nga ko am quoi. Ay booy gëm seen bopp fi nekk quoi, di la ñaanal tamit ñoom tamit ay jàmbaar lañ, Yàlla yokk leen bu ko ci nekk am sa atelier bopp quoi. Ñoom ñëpp lañ koy ñaanal quoi.
Man li ma gën a jaaxal ci affaire bi mooy xale bi biñ ko bi lii biñ ko bi ñuy gis mu koy defaree léegi même pas 30 minutes wala su ko amee ci la yam, indi laatal nañu ko nii suñu biir plateau. Mbay, lii maanaam ñoom bu ñu indee seen ñaw dafiy durer wala ça dépend si ñoom wala nu mu demee noonu?
Non, fii moom duñ taral ñëw kenn. Ñun liggéey rek moo ñu tax a jóg. Fulla ak fayda, jom. Loolu la ñuy liggéeyee. Ku sa ñëw tardé nag si yow la tardé. Mais ñun moom ñu waxte li waxte ba tënk ko moom, bu soobee Yàlla bu tardé du si doon si ñun quoi. Waaw, loolu nag waaw du ñun dong, parce que équipe bi moo mat. Équipe bi moo mat daal, ay boy xarañ na fi nekk, boy yoo xam ni waaw ku la ci gën a tuuti rek moo la ci gën a doy waar.
Kon daal Noreyni Couture bu la neexee boo indee tey mu pare tey ah.
Waaw.
Noreyni Couture bu la neexee bu indee tey mu pare tey.
Waaw, ça dépasse ni nga koy bëggee rek ak programme ni muy ajowoo. Waaw, ça dépend ni nga koy bëggee. Waaw, parce que programme bi duñ xaar kenn, saa su ne ñu ngi ci programme di ci yëngu. Waaye nag ku ñëw tamit xam nga sa ñëw doon urgent tamit ñu xañ kenn ñawal la, xañ tamit ci yoon lañ koy teg quoi. Waaw.
Waaw, kon gars yi ñoo ko déggandoo, gis nga xale bi li mu ñaw macha Allah, biñ ko gisee mu koy ñawa léegi même pas 30 minutes pare na, te nee na ñawam yëpp noonu lay demee saa su nekk. Kenn ku nekk rendez-vous bi mu la jox balaa jot soo defee attention sax yaa dalay woo wax la ne sa ñaw bi pare na. Li tax nga leen di woo di leen soññ si seen ñaw yi, ñoo bàyyi rek ñu ñëw wala nu mu demee noonu ah?
Non, duñu ko bëgg a téye.
Ah.
Duñu ko bëgg a téye quoi.
Ah.
Liggéey moom bu nga liggéey pare nga bëgg a livrer borom rek.
Ah, moo tax ngeen di woote naa leen ñaw yi pare na yooyu noonu.
Moom tamit mu gis si boppam quoi. Pare na, waaw.
Kon di ngeen di jëlaale ay numéro téléphone ak yëpp tout ça.
Numéro Waaw.
Waaw, gis nga ñoo ko déggandoo gars yi, mbay ñawam bi macha Allah, nee na xale yi suñuy tegee si machine yi dañ ciy ànd ak Pastef ñaw li ñuy ñaw, su paree duñ ko fi téye, dañuy woo borom ci saa si ne ko sa ñaw pare na. Même jour biñ la jox sax balaa moo yegg si dañ lay woo wax la ne ñaw bi pare na ah mbay.
Waaw, noonu la Demee nag quoi.
Waaw, gis nga, nee na noonu la demee. Waaw, kontaan naa trop trop, macha Allah, ñëw bi rafet na, set na, sama xol sedd na. Waaye tamit bu leen fàtte ni ba tey yéen a ngi seen émission Pendis borom sama ciseau. Tey ñu ñëwoon seet si Noreyni Couture en face boutique Zo, nekk fii ci Esegna bi. Neexu naqariwut a xam daal fii, yaakaar naa ni ñëpp a fi xam, te koo fi laaj it Mbaye Thiam Couture, Noreyni Couture, dala koy wan Mbaye. Ah, mais Mbaye, am na lu ma jaaxal. Lu ma jaaxal mooy ci biir atelier bi dama faa fekk ay jigéen ak ay góor. Jigéen ñi tamit dañuy ñaw wala ñoom lu ñuy def foofu noonu?
Waaw, jigéen ñi dañuy ñaw.
Wala ñu indi ay café ndekki yooyu noonu comme atelier Baye Fall la.
Jigéen ñi ay jigéen ñi mën góor lañ.
Ah.
Ay jigéen ñi mën góor a fi nekk, ay xale yu nangu. Waaw, xale yu dëgg yoo xam ne taxawaalu ñi nekk ci ay caaxaan.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moo tax saa su ñoom tamit li góor ñi di def ñoom la ñuy def quoi. Maa leen nuyu ñoom ñëpp tamit, di leen ziar bu baax. Waaw, di la ñaanal tamit ne la carrément ñaari loxo mooy takk tubéy te mooy takk sër quoi. Nañ góorgóorlu rek, waaw. Góor baax na, jigéen baax na.
Loolu waa Mbaye tamit bëgg naa laa laaj benn question, ndax fii da ngeen di joxe ay diplôme wala? Ndax damay dégg des fois ñu naan diw de dañ koy ber. Dañuy ber diw de, day ber diw. Léegi loolu nu muy demee, maanaam ay diplôme lay doon wala da ngay jékki-jékki ne ko demal ubbi sa atelier bopp, wala nu mu demee noonu?
Non, ñun moom fi kuñ fi tee moom ba sengan la ba jàpp la. Def liñ bëgg ci yow. Bu ko Yàlla antulee lépp sotti. Bu neexee Yàlla lañu woo say mbokk, jox la sa diplôme, ñaanal la. Dafa la tànt bu rëy, jour événement lay doon. Dafa la baas bu rëy, woo imaamu koñ beeg chef de quartier yi, ñëpp ñëw toog. Ñu sant la, gërëm la say biiru mbokk, ñaanal la, jox la sa diplôme, pare nag yokk la job ne la ma góorgóorlu nga am dimbali sa ndey, dimbali sa baay. Parce que ñun loolu la ñuy defal ñun ñii. Ñun li ñuy defal nag loolu la ñuy ñaan Yàlla defal képp ku ñu nekkal. Ñu duñ ber ko xamul dara, ndax nit ki soo ko beree te xamul dara yaa ngi teg coono. Fii kuñ fi téye rek ba bere la rek, jàppal na yow boo génnee waxuma la sax, waaw, borom daaru sax mu nga xaa ñawale ji ak njabootam.
Ah.
Waaw, fii ay jàmbaar rek a fi nekk, waaw, ku góorgóorlu am dara quoi.
Ah waaw, dégg ngeen ko noonu, fii ku fi ñëw, boo fi ñëw doo xam dara, mais booy dem di nga yóbbaale ñaar, di nga yóbbaale métier, di nga yóbbaale tamit diplôme, ndax jamono ji boo amul ay diplôme yaakaar naa ne amoo dara. Ndax fii dëkk bi moo demee noonu si jamono ji, faaw nga yor ay kayit, mën naa du wax ji, waaye il faut nga wan leen loo xamante ni mooy tax ñu xam ne yow mii mën nga tax jaar nga fii, jaar nga fii, jaar nga fee. Mbay loolu la wax, te loolu mu wax tamit moo nekk, kontaan nañ ci trop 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 trop, suñu xol sedd na ci. Waaye Mbay, bëgg nañ tamit xam say jaar-jaar Mbay. Mbay, yan lan loo xamante ni soo ko xalaatee ci sa métier bi da ngay kontaan tellement que da ngay bëgg affaire bi dellusiwaat ci saa si Mbay. Loolu bëggoon naa ko xam, ndax man dama sob nag.
Mais noonu la jaar-jaar yi moom nañ ci mën a wax quoi. Ndax ñun dañuy xale, métier bi dañ cee teel dugg, yàgg nañ ci lool. Léegi bi ñu Yàlla dogal la ñu mën suñu métier, Yàlla dogal comme jigéen ñi moom dañu mën a jëlee. Dëy bi ñu dégg Mbay Caam, Mbay Caam, ñu bëri yaakaar Mbay Caam grand la. Ñu day wër Mbay Caam, wër Mbay Caam.
Paa nga sax.
Boo ñu ne kii mooy Mbay Caam nga ne déedéet. Loolu doon loo xam ne lu ñu neex la tamit quoi. Ndax bu njëkk su ma saan dégg téer ñu ne kii téer la, day doon magum jëmm quoi. Mais léegi booy dañoo osé aisé quoi. Saa su ne ku la ci gën a ndaw rek moo ci gën a def lu doy waar. Comprendre nga? Ñun nag dañ cee teel a dugg, nekk suñuy nawle, suñuy morom ñoo xam ni ñoo ñu mag, ñu ñoo leen mag, ñoo maase ak ñoom. Mais Yàlla dogal na ba tey fi ñu waxee yow ni nii ñëw ñu si kenn quoi. Saa su ne suñu borom mu ñuy wërsëgal, duñu suturaal, dañu jàppale. Du suñu jàmbaar nag quoi, mënuñu fi kenn, dàq ñu fa ñëw kenn, mais lépp lépp rek suñu borom la. Waaw, du suñu jàmbaar, dàq ñu fa ñëw kenn, gën ñu fa ay kenn, mais suñu borom chaque jour mu ñuy suturaal ba li ñu ci bëgg a def ñun bu soobee Yàlla lañ ko ciy def. Ñëw ñu si benn téer boo xam ni comprendre nga, yaa ngi seeg lu dul jeex, parce que ñun saa yi tollaguñu fenn, mais ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla xam nga saa su ne rek Yàlla xeeb dolli quoi.
Waaw Mbaye, ba tey sama question tontoogu ma ci, lan moo la gën a neex ci sa métier bi Mbaye? Li nga wax lépp dëgg la, am na solo, ndax yaa ngi ñaaxaale tamit xale yi nga xamante ni amuñu métier, amuñu luñ def, te war a doon ay ëllëg ay référence, war a am ay njaboot ak ñooñu ñëpp tamit yaa ngi leen di ñaax. Mais Mbaye tamit bëgg naa xam dëgg-dëgg lan moo la gën a neex ci métier bi, ah Baye Fall bi.
Non, lu ma ci gën a neex moom, lu ma ci gën a neex bëri na quoi. Parce que man moo ci saree bi ma ci Moo ci teralee sama papa, sama yaay rek, loolu neex na ma ci quoi.
benn. Macha Allah.
Mu la ci teralee ñoom ñaar rek neex na ma ci. Li ma ci gën a neex tamit jour bi naan Mbaye Thiam day takk soxna, même pas 24 ans ñu ne Mbaye Thiam day takk soxna.
Ah, macha Allah.
Métier bi moo ko waral. Waaw, kon loolu lépp rek ay plaisir yu neex la quoi. Waaw, parce que am ñoo xam te ñoo mag fuuf te mu def ñu ko lañ nekk, ñoom am ñu ci jaar-jaar bu neex.
Mais bi nga amee 24 ans nga am soxna nii, instant bi benn soxna rek nga yor wala ñaar?
Moo waral mu demee noonu. Yàgg na. Non, instant maa ngi ak ñaar. Waaw.
Dégg nga ko, kii tooj na de, nee na mi ngi ñaar.
Dëgg waaw.
Kon mi ngi ñaar leen.
Yàgg na. Waaw.
Waaw, kon madame Thiam yi, ñaari madame Thiam yi, ñu ngi leen di nuyu. Mbaye kontaan na ci yéen, nee na instant bi jàppale ngeen ko bu baax.
Waaw. Waaw.
Li ko gën a neex mooy bi mu amee première soxnaam tegaat ci deuxième soxnaam, loolu sedd na xol. Mais Mbaye kontaan nañ trop, vraiment kontaan nañ.
Waaw, ñoo gën a bëgg.
Mais tamit Mbaye, nit foo nekk am fa lu la neex, am nga fa lu la metti, am nga fa lu la metti trop trop, loo xamante ni boo ko imaginer rek Mbaye sarangooñ day bëgg a dal ci sa dënn. Loolu tamit bëggoon nañoo xam lan la, ndax des fois nit nekk ci dara mu metti rek mu bàyyi. Te àdduna du noonu, boo nekkee ci dara mu metti jàppal te xam ne bis dina ñëw mu neex. Waaw, noonu la suñ borom bindee affaire yi. Boo njëkkee ci neex neex rek mujjee ci metti metti, tiitaatal suñu borom, tiitaatal sa bopp, xam ni affaire yi ni mu nar a demee dina garaaw. Mais nag njëkkee ci lu metti mujjee ci lu neex, moom la ñëpp di ñaan Yàlla. Kon lan nga dund ci loo xamante ni Mbaye metti na tellement que boo ko imaginer nii rek doo bëgg lu dul jooy. Bu fi jooy na xam naa sa xol dafa rafet, bul jooy, mais bëgg naa xam loolu li nekk sa biir xol loo xamante ni daal Mbaye loolu daal il faut ma xool ko xam ko, ndax Mbaye du ma gis mu mer, Mbaye du def dara, mais am na loo xamante ni naqari na la Mbaye.
Non, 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 non. Non, non. Non, ñun moom ñun duñu mer quoi, ndax ñun moom suñu merte mooy bañ ànd ak borom daaru suñu mer jeex. Waaw, borom daaru foo ko fekk day ree.
Waaw, loolu.
Des fois nag dina la tooñ tooñ boo xam ne da nga koy sibir xol, mais que ñun ay Baay Faal lañ, dañuy jéggale di jëlale daal. Waaw, di ñaan Yàlla nag saa su ne rek, xam nga boo nga xam dañuy jàng métier, li ma ci gën a soof mooy des fois nga jël boo xamul dara, formé ko formé ko ba mu mën dara, ay waajuram jël ko favori ko bu ko teg sa kaw. Ñun affaire trahir, affaire wor, loolu daal war naa jeex ci métier bi quoi. Affaire wor yi parents yi teg seen doom yi, di jël nit nga jàng ko métier, sonn ci moom lool, xamul dara, nga koy dimbale ba mu mën, bis ñëw nga def ko diplôme, ñu indi ko ren teg ko di conférence seen diggante ñaar, xam nga di ko jël daal di ko teg sa kaw, loolu dafa ñaaw ci métier bi. Nañ bàyyi loolu, parents yi nañ jël seen doom yi xam ne carrément ki la jàngal mënoo ko raw.
Déedéet,
Waaw, ki la jàngal mu nga ci am na lu mu amul quoi. Dal ma ci ay boy yu bëri ñoo xam ne ku ci nekk sonn naa ci yow, mais tey amu ci lu ma neex. Mais nag sant Yàlla quoi, ñu moom suñu ndey liggéey nañ loo xam ne duñ sonn benn côté.
dëgg la, dëgg la.
Saa su ne ñu ngi tedd di sant quoi.
Loolu lañ naan màggeti jinne lu màgget màgget dese na ay ngeleju.
Waaw. Wóor.
Kon Mbaye loo màgget màgget dese nga ay piis ak ay TikTok ak yooyu ah.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na, ay tabaxal kay lépp ngi fi.
Mais ba tey waxoo ñu li la gën a metti Mbaye, man li la gën a naqari si métier bi laa lay laaj lan la?
Waaw. Déggoo ma ne dama ne la dara naqariwu ma ci métier bi.
Mais déedéet déedéet, am na lu la naq oui ma non déedéet, wax ñu rek.
Déedéet.
Non, wax ñu, duñ la weer, wax ñu.
Non, amu ci, amu ci, amu ci, amu ci, amu ci dara lu ma ci naqari, amu ci.
Non si métier kay ku si nekk am nga lu la naqari Mbaye. Yow am nga lu man mii rek am na lu ma naqari si métier, mais yow ah amagoo ko.
Non, kon boog man amaguma ko, amaguma ko boog booba léegi maa ngi taw feexe quoi.
Ah kon garaawul.
Waaw, amaguma ko.
Comme nee na amagu ko kon garaawul, nañ bàyyi mu sedd rek, mais après di nga ñu expliquer waat ci kanam, Yàlla baax na.
Waaw,
Mais Mbaye, gis nañ tamit ay mannequin, xale yi macha allah, dem nañ ci benn mannequin fii la ñëwoon sax di sol yére, mannequin la, kooku xam nañ ko si lu bëri.
incha allah. Waaw.
Des fois ay défilé yu bëri dañ ko ciy gis moom tamit muy défilé. Mais biñ ko woo, biñ ko fi fekkee waxtaan ak moom, nee na moom souvent fii lay ñawloo si yow. Nee na depuis mu nekk xale ba léegi yaa koy ñawal, li nga ko ñawal dafa bëri, mënu ko sax lim.
Waaw.
Mbaye, nañ dem déglu témoignage boobu.
Maaleykum salaam, maa ngi tudd Ami Mbaye.
Ok Ami Mbaye, gis nañ la nga sol modèle yu rafet yoo xam ne fii nu mu tudd Noreyni Couture moo ko ñaw. Yow da nga tàmm di ñëwlu si Noreyni Couture?
Waaw, dama fi tàmm di ñawloo kay.
Lan nga mën a wax waa Noreyni Couture?
Ah, dama naan leen macha Allah, parce que mën nañ ñaw, gëm nañ li ñuy def, gëm nañ seen bopp. Doo fi indi mukk sa ñaw di ko regretter.
Ñaata at la fi ñaw nga fi ñawlu?
Ah, yàgg na moom.
Yàgg na.
Waaw.
Depuis?
Xaw ma sax, dafa bari moo tax xaw ma kañ la.
Ok, ñaata modèle nga fi ñawlu?
Bari na moom.
Lan moo tax nga tàmm Noreyni Couture?
Ah, parce que dañoo mën ñaw, dañoo mën li ñuy def, gëm li ñuy def, moo tax ma tàmm di fi ñawloo.
Dama gis 92% si tailleur yi, genre koo ci jox sa ñaw da ciy dem ba ci biir, à la fin day luubal ak yooyu noonu. Genre est-ce que carrément ni Noreyni Couture noonu la?
Non, non, loolu moo amul fii.
Lan nga leen mën a seedeel yow?
Ah, li ma leen mën a seedeel moom lenn la: heure bi ñu la wax sa ñaw ci lay pare, boo ñëwee di nga fekk ñu paqueteel la ko teg, te dañ la koy ñawalee xol bu sedd guy, billaay.
Lan ngay wax comme dernier mot?
Di ko ñaanal atelier wam bi mu gën a yaatu, am yeneen atelier yu dul yii, parce que Mbay borom xol bu rafet la, ñàkkul dara.
Macha Allah, kàddu Allah waa Tabara TV ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Waa Mbaye, dégg nga soxna soosu li mu wax, nee na Amina Mbaye la tudd, nee na yaa ko yàgg di ñawal, lu mu sol lépp yaa ko ñaw. Mbaye, kooku lan nga ñuy wax ci moo Amina Mbaye moomu?
Non, maa ngi koy nuyu sa à passage quoi, di ko sant parce que lii yombul quoi.
Xale boobu dooj na de.
Dama ko woo rek, xam nga mu ñëw teew def yitteem quoi.
Waaw, loolu moom yàgg na quoi, suñu borom a ñu boole. Waaw, moom tamit mu doon ko am kóllëre, doon ko am ngor, parce que jamono ji bu na si jigéen ñoo xam ni koo ci ñawal tey, bu keneen ñëwee te ñu bala fi dem ci keneen. Mais moom saa su ne xam nga day bëgg di sol yére mbay quoi, da koy neex. Waaw, mu doon jàmbaar tamit nag quoi, xam nga doon jigéen tamit bu gëm boppam. Waaw, loolu moom gën a neex si moom quoi, bokkul ak booy taxawaalu. Bu nekkoon ci booy taxawaalu du mën a fay ñëw, mais saa su ne day ñëw indi ñëw, du baraxaale, loo ko wax mu la lay fay.
Ndeysaan.
Waaw, moom tamit xam nga kóllëre bu yàgg la quoi.
Ndeysaan.
Noonu la demee.
Waaw, loolu kontaan nañ ci. Mais Mbaye, bi ñu jugee foofu tamit, xam nga ñun, comme ñun waa Tabara TV dañoo sob, fu ne la ñuy dugg, ruq bu ne la ñuy dugg, dem nañ ba sa kër. Fekk nañ fa jigéen ju baax, jigéen ju sell, jigéen ju yiw, jigéen joo xam ni macha Allah kontaan nañ ci moom trop. Ndax ginnaaw Yàlla moo la teetee ba tey fii nga tollu tey jii, moo la fa tollole. Muy kan? Muy sa yaay, madame Thiam. Wax nañoo ak moom. Asalaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Yaay, ñu ngi lay ziyaar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi leen di fay bu baax, alhamdulilah.
Yaay, tey waa Tabara TV dañ fee ñëwoon seet si sa doom Mbaye Thiam. Ànd seeg seen sista, seen xarit Pendis, boroom sama ciseau. Ñëwoon nag seet si Mbaye Thiam. Lan nga ñuy wax ci sa doom, yaay booy?
Waa tubaarkàlla, macha Allah, ginnaaw bañ sante Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan di leen ñaanal yéen ñëpp, di ñaanal mbay, di ñaanal bépp julli, ndax booy ñaan dangay ñaanal bépp doomu aadama. Mbay Caam nag sama doom la, daanaka mooy sama caat mu góor, waaye muy doom joo xam ne nag doom ju bëgg yaayam, doom ju bëgg ñëpp. Tubaarkàlla macha Allah, ñu di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla def jàmm, Yàlla lafal ko cat, lafal ko mbooleetum jullit. Ak yéen ñi ngeen xam ne yéen dañoo di laaj, ndaxte wax dëgg Yàlla tubaarkàlla doom la, sëkkur na ñëpp nag. Mbay dafa sëkkur ñëpp, ndax baax booy baax dangay baax ci sa waa kër, waaye dangay baaxaale ci mbedd mi, te tubaarkàlla loolu yëpp daf ko am. Ñu di ko ñaanal Yàlla moom ak i magam ak ñëpp, ñu leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, defal ko mbooleetum jullit. Muy doom joo xam ne nag wax dëgg Yàlla, man su may wax ci moom sax daanaka sama xol day sori, ndax daf ñoo bëgg, yërëm na ma, yërëm na baayam, yërëm na fameem. Ñi ci mbedd mi toujours damay toog fi naan ko dañuy naan laaw la cat, ndax danga naan bala nga naan laaw la catal kenn, danga naan laaw la sama catal bopp, parce que damay toog fi ci mbedd mi ay mag ñoo xam ne ay muskàllaf ñoo fekk ma fi ma toog, yaay yaay mbay, ma ne waaw. Ñu di ko ñaanal, nga xam ne kon ñaan ji ñëpp a koy ñaanal. Ñu ko ñaanal gudd fan ak wér, lu man ren yal na man diwen lu ko ëpp, ak moom ak magam ak ñëpp. Ndax nit boo xamante ne yow baax bu ko say waa kër rek di wax, booba mbaax gi des na, waaye day mbaax goo xam ne dafa wër àddina. Man damay toog fii ci mbedd mi, nit ku nekk nag genre nit bu neex la ma lay gis ci mbedd mi, xam nga rek àddina. Waaye toujours damay gis ay témoignages yoo xam ne fii ci mbedd mi sama xol daf ciy sedd, ndax doom bu fekkee dafa baax ñëpp ko jur, su bonoon man rek maa koy jur. Waaye nag dama koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla lafal cat, lafal ko mbooleetum jullit. Mbay képp ku mu war a dimbali rek dimbali la, muy ci sama famille néeg ndey, muy ci waa kër baayam, muy ci ñi ci mbedd mi. Tubaarkàlla macha Allah, di def lu baax, ndax saa yu mbay xewle fii ba ne tey damay ber xale tey, ñi koy tee mooy man sax ak ñiy teew sax dama naan xaj na ñii xuma fu leen mbay xamee, waaye nag loolu Yàlla moo ko def. Ma di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, li mu bëgg moo ko xam, yal na ko Yàlla defal. Ñu ñaan ci Yàlla yonent bi Maam Borom Tuubaa Mbàkke ak njabootam gii ko Yàlla jox, yal nañ dunda dunda dund ma njabootam gii di ko fay bor bi mu sonn ci ay waajuram. Ñaanal ko nag ci ñaari soxnaam yi nga xam ne moom la Yàlla boole, tubaarkàlla, ndax lii rek lañ doon ñaan ci Yàlla. Doom ju ma bëgg la nag, wax dëgg Yàlla, ku ma bëgg, bëggul sama bët bi xonq ci dara. Def na ko ci ñun, def na ko ñu ci mbedd mi, defal na ko ay xaleem. Tubaarkàlla, dañuy ñaan ci Yàlla daal, yal na Yàlla def jàmm. Ndax bu événement jotee, xarum tabaski mi mbay di laaj mooy njëkk a ñoo taxaw ne ko papa ban xar nga bëgg, loolu sant Yàlla la. Yaay ma ne waa, mu ne ban jasineer nga bëgg. Li may wax nag waxewuma ko pour waxi rajo lii de, dama koy wax ndax Yàlla rek moo may seede.
Toujours nag loolu la ñuy defal sama jasneer bu papaam, bu ay doomi magam. Ay doomi magam nekkuñu, am na ñoo xam ne ñu ngi ca bitim réew, ca fële ca àll ba. Waaye tubaarkàlla macha allah, ku ne sa xel ak sa xalaat lépp loo xam ne décidé nga ko pour am ko rek, mbay rek nga ci yaakaar. Kon na Yàlla bu yaakaar tas, yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko mbuleetum julli. Ma di ko ñaanal nag ak i magam nag, ñoom ñëpp laay ñaanal. Ndax booy ñaan, boo fa amee famille di ñaan ak njaboot, dangay dalee taaw ba ci caat. Maa ngi ñaanal ñëpp, di leen ñaanal yéen ñi ngeen xam ne nag yéen a ñëw di laaj, yéen it Yàlla jàppale leen.
Amiin.
May ñaan ci Yàlla ak yonent bi nag, yal nañu Yàlla lafal cat, lafal ko mbooleetum jullit, ndax cat dafa sew, waaye yal nañ ko Yàlla lafal, lafal ko mbooleetum jullit. Mbay daal dañ koy ñaanal Yàlla rek, amuñu payam, jooyuñu dara, xalaatuñu dara. Des fois damay am sax samay problème yoo xam te ne, mais pour ma wax ko sax damay hésiter pour wax ci, ndax li tax ma di ko hésiter, ndax nit doom boo xamante ne boo ko proposé leen mu jéem a wuti jéem ko def, danga yu bari danga koy xaw a moytuwaale.
Moytu.
Loolu moo tax nag koy ñaanal Yàlla ab atelier bii ak li mu nësal ci ndeyam ak baayam ak bépp jullit. Bu nee nii mu ne yaay bala maa toog dangaa am kër wala damaa toog dangaa dem màkk. Maa ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla àggale ci kàttanu Yàlla ak yonentu bi ak maam borom Tuubaa Mbàkke. Di ñaanal ñëpp nag.
Yaay yomb na quoi, mais yaay ju baax dafa jafe. Sama yaay maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te am wér. Suñu borom defal ko xéewal ba may ma xéewal ma li muy am yéene moom ci moom, moom mottali ko quoi.
Amiin waay, amiin.
Waaw, yaay ju baax la, man yaay ju may ndamoo la, yaay ju may tiddaroo la. Waaw, su ma neexee man maa fi gën yaay.
Ah, man nag sama yaay nag, mais sama yaay nag, sama yaay nag mbay ah.
Waaw, ku mu neex tamit nga tagg sa bopp, mais man maa fi gën yaay su ma neexee ma ko. Waaw, non, yow sa yaay sama yaay la. Waaw, kon saa su ne rek, waaw, kon saa su ne rek yaay ju baax dafa am solo.
Waaw, kon ñoo bokk yaay.
Waaw, chaque jour mu ñuy góorgóorloo, dañu conseillé, xam nga, nañu jaaral fii, fii moo baax, te say mbokk, xam nga, dañuy digal daal. Ñun daal, xam nga, dañuy sant Yàlla bu baax ba ñu Yàlla mayee waajur bu baax, ndax mu ne comme mère kooba yi, xam nga, kon situation yi bëree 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 dina ko wa critique, mais saa su ne demul dikkul, mi ngi julli di ñaanal ay doomam, di ñaanal njaboot gi yëpp. Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, Yàlla dogal te ñu ngay teeru tey mu dem màkk di ñëw, incha allah.
Amiin, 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 amiin.
Waaw.
Waaw Mbaye, liñ gis nga mère bi li ñuy wax si moom lépp, kontaan naa trop, sama xol sedd na instant bi. Maa ngi bëggoon a sax doon sa yaay ndax li nga wax ci moom, macha allah, yaay ju nekk loolu la bëgg di dégg si doomam. Sama xol sedd. Kon ñun jigéen ñëpp nañ góorgóorlu, xam ni tey jii ñun ñoo fi nekkal société bi, ñoo fi nekkal ñëpp. Ku baax ku nekk rek jigéen la jur. Waaye Mbaye, li ma jaaxal mooy ñun après dañoo gisaat yeneen mannequin ci biir xale yi di paccax paccaxee di solu di dem. Waa Mbaye, affaire yi garaaw na de, xale yi ñoom tamit noonu lañ koy nekkee di ko defee noonu ah.
Waaw, noonu lay demee saa su ne fii moom quoi, lu mu la wax rek, daaray Baay Faal la, lu ne di fiy génn, lu ne dafay xew quoi. Saa su ne rek, xam nga, dañuy xool li neex suñuy client yi ñu ciy nekk di ci def, di ko yëngal quoi, parce que loolu la temps bi toll te loolu la laaj quoi, te li mu laaj loolu la ñuy def saa su ne quoi. Da gaa yi bëgg rek, na gaa yëpp bëgg quoi, waaw.
Waa Mbaye, man li ma jaaxal mooy ay yëre jigéen rek laa fi gis nag, yëre jigéen rek, yëre jigéen rek.
Waaw.
Waay Baay Faal yi tamit, gaa yi Baay Faal yi tamit ñoom war nañoo bokk si yëf yi de ah.
Non, Baye Fall am nañ ci wàll, am nañ ci wàll quoi, mais dafa fekk ne xam nga instant toll nii.
Ah.
Waaw, yére jigéen ñi saa si la ñuy gën a yëngu quoi, mais dañuy yëngu si góor yi nag, mais jigéen ñi si la ñuy gën a yëngu quoi saa su ne. Mais Baye Fall moom seen wàll ngi fii saa su ne, parce que ñun li ñu def nii ñoo ko defal suñu bopp ak yeneen ak yeneen quoi.
Bii nii mais Mbaye, bii bii sam papa war na si am de.
Waaw. Waaw. Sa papa, waaw, bu ko neexee, boo ko bëggee rek da ciy am bu soobee Yàlla.
Ah, sëñ Cuun, waaw, bii war na si am. Mais Mbaye tamit bëgg naa tamit xam ndax xale yi ndaw yi, tout tànk yi, liir yi soog a juddu. Ndax léegi damaa gis xale yi bu ñu juddoo rek seen jour tudd dañ leen di ñawal ay baylaat ak yooyu noonu. Bu dee jigéen ñi la ñu defal leen ndoket yu weex. Ñooñu ndax yow tamit dangaa kii si ñooñu, danga leen siy dóoral wala?
Waaw, fii moom maanaam lépp la ñuy dóor fii moom, duñu bàyyi dara quoi, lépp loo xam ne wëñ moo koy def ak puso ak machine ñu dañ ciy yëngu daal. Waaw, côté boobu moom fu ne la ñuy yëngu quoi, xeebuñu ci dara.
Kon daal yow maanaam su ma juumul nga ne xale bi daal bu juddoo rek ca hôpital ba, bu la neexee sax mën nañ koo ñawal si fii nii.
Waaw, yow loolu lay nekk,
Ah, ba keroog mu naan bëggatuma ñaw bi, demal indil ma xaftaan ah.
lépp a mën a nekk, waaw, léppay nekk. Waaw.
Waa gis nga suñu mbokk internet yi ñoo ko déggandoo noonu. Mbaye nee na ñëpp lay ñawal, góor, jigéen, liir, liirati, ñëpp, ñi fer ñeeg ñi feragul ñeeg, ñëpp lay ñawal.
Mag ndaw.
Docteur bi sax da koy ñawalaale. Xam nga koy ñawal liir buy soog a judd du bàyyi docteur blouse bi. Nee na fii lépp la ñuy def, lépp, macha allah. Waa Mbaye, comme niñ ko waxee woon rek, comme da ngay ñawal ñëpp ñëpp, mais Mbaye yaa ngi def ay vente en ligne yooyu noonu.
Waaw, ñu moom instant ci lépp la ñuy yëngu quoi. Ñu ci lépp la ñuy yëngu. Ñu ngi ci internet bi, ñu ngi ci TikTok bi, ñu ngi fépp daal foo xam ne sina beeg lépp, waaw.
Sinap beeg yëpp.
Lépp loo xam daal ni da ngay gis. Waaw, ñu ngi foofu quoi. Saa su ne di ci bëgg tamit gars yi di xool, di gis, di bëgg quoi, di commandé, waaw. Moom suñu ñëw mi ngi fépp quoi. Waaw.
Kon daal léegi da ngay def vente en ligne, da ngay def lépp.
Waaw.
Gars yi fépp extérieur, fépp ngay yóbbu ay ñaw daal partout.
Fépp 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 la ñuy yóbbu.
Ah
Instant am na kon boo xam ne instant noonu sax États-Unis la war a dem nii quoi.
ah,
Xam naa feeg ci kanam tuuti sax laa ko war a yóbbu GP bi nii quoi.
doomu bàyyi ma dem yóbbal la ko.
Waaw. Non, sori woo foofu, da ngaa jotee woo foofu quoi. Daa sori ci yow.
Ah ah,
Waaw.
mais munoon na ma bàyyi ma yóbbu ko, munoon na ma bàyyi ma yóbbu ko rek moo gën, moo ma doon gënal.
Non.
Waa kon ni ngeen ko déggandoowee noonu, kontaan nañ, suñu xol sedd na. Mbay nee na fépp lay, ñëpp lay ñawal, mesure bi rek la soxla. Boo ko envoyé sa mesure dina la ñawal ba mu rafet, dugalal la ko ci GPS muy ñëw, wala bu fekkee kii la cag-cag yaa ngi fi. Nee na moom lépp la am, dafay envoyé fépp ñaw, fu ne fu ne si àdduna bi, fu ne la ay ñawam di dem. Macha allah, kontaan nañ, suñu xol sedd na trop trop trop. Mbay, sa dernier mot.
Waaw, di sant di gërëm rek. Waaw, sant leen yéen ñi tamit waa Tabara TV ah. Waaw, di sant bu baax émission bi nga xam ne mooy sama ciseau quoi. Waaw, di la ñaanal tamit xam nga. Waaw, mu doon émission yi yaatoo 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 ba ñuy toog ci télé bi di ko def en direct quoi. Waaw, parce que li ngeen def ni tamit am na solo quoi. Li day yokk jeunesse bi jom quoi. Parce que xam nga maanaam àdduna bi yaatu na yaatu boo xam ne saa toll nii. Waaw, tey boo toogee tey sa kër, tey sa téléphone rek, lépp loo bëgg a xool mu nga ko xool, te ak ñu mel ni yéen ñoo ko waral daal. Waaw, di sant tamit ñi fi teew ñëpp, di sant sama gars yi xam nga, di sant tamit waaw sama client yi nga xam ne ñu laay liggéeyal saa su ne xam nga, ñu ñoo ma dooleel, ñoo ma jàppale xam nga. Waaw, ku ñeme dañu laa dee quoi. Waaw, parce que tey su mbay ibee tamit ñoom liggéeyul mbay tamit mbay du dem. Comme saa su ne ñu ngi jàppale mbay xam nga, di ñëw ci mbay, di teew ci mbay pour mbay di leen liggéeyal. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp quoi. Di sant bu baax a baax samay soxna tamit xam nga.
Jabari.
Sant sama papa bu baax, sant sama yaay bu baax, di sant tamit sama patron moom du ma taay di ko sant, saa su ne dama koy sant quoi, ndax lépp lépp moom la quoi.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, tey nu ñu mel nag moo ñu ko def quoi. Kontaan nañu bu baax a baax, di leen sant bu baax yéen tamit waaw. Ok, merci.
Waaw kay, suñu mbokk internet yi ñoo ko déggandoo, ñoo ko gisandoo, li ngeen doon xaara ngi nii. Ñëwoon nañ fii si Esecna, Yëmbal Esecna, en face boutique Zo, fekk si fii kuñ naan Mbaye Thiam, boroom Noreyni Couture. Waaw, ñu amaloon ko tey nag moom émission bi jagleel ko mu ñëw waxtaan ak ñun, dalal ñu, delloo si waat ñu si métier beeg lépp lépp lépp. Suñu xol sedd na guy. Waaye tamit du ma tàyyi, du ma sonn di nuyu waa équipe bi yëpp Tabara TV, di leen sant, di leen gërëm, di jël nuyoo bi di ko tekk suñu loxo DG mu tasaareel mu ko ci équipe bi. Waaye tamit du ma jug, du ma tàyyi tamit di nuyu sama yaay laa ma numbee Coropaate, di ko sant, di ko gërëm, di ko wax ne lii lépp moom la. Di nuyu tamit sama cousine, sama xarit MT borom masàllaa Seck, sant naa ko, gërëm naa ko. Di nuyu tamit soxna Mbay yi ku ci mel ni maam say aawo, moom ba mu toogee ba tey jugut. Di nuyu tamit sama cousine, sama xarit Madiagne, madame Thiam xëy Mbaye ma nga ba ca Espagne. Xam naa xel mépp mi ngi fii, mais tey moom garaawul, kii danga ma koy dénk ba beneen. Mais Mbaye, yow léegi ku la bëgg a jot fan la lay jotee?
Waaw, man ko ma ko jot da ngay def nii rek quoi, da ngay dem waaw, boo demee si Instagram bi waaw, réseaux sociaux yi daal boo ci duggee da ngay gis sama numéro quoi. Waaw, saa su ne rek xam nga bu defee 77 rek 720 10 51 di nga am sama numéro foofu. Waaw, baa nga def Noreyni Couture rek, soo ko defee lépp loo bëgg nga xam ci mbay rek nga ko xam foofu quoi. Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp.